Jot ba mu julli farata ak timis gi, nee nañ day des di jaamu Yàlla suñ boroom, di jaamu Yàlla ba waxtu gee, mu daal di jóg dem ca jàkka ja julli fa li nga xamee ne mooy waxtu gee, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na it bu masaana julli gee, daawut julli safa ak witar ca jàkka ja, waaye day bàyyi ba ñibbi ca këram, ca njabootam, jullee ko fa ca biir njabootam. Sang bi it daan na def loolu. Moo tax mu wax ne: kayfa kaanat salaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam fi ramadan? Fa qaalat: ma kaana yazidu fi ramadana wala fi xayrihi ila 11 rakka. Yàq saxaaba bi dafa wax ne sang bi nan la daan jullee ci weeru koor? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ daan naafile mooy naafile gu ñu miin, nga xamee ne day def 20 rakka, bu paree teg ci safa ak witar. Noonu la daan def. Kon xëy na dañuy yemani ndi ba émission yi ñëwaat, ñu gën a ànd ak yéen ci kooru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون.